Mbokk yi, le 17 dégg ngeen annonce bi, waa Pastef fi ne dañuy génn def manifestation générale. Lii nag, est-ce que dana jur jàmm? Jëmm ji toog sëtub sëñ Mbaye Sarr la, waaye jëmm ji maamam ak sëñ Touba ñoo daan ànd, muy borom xam-xam di borom baatin. Sëriñ Mbaye Sarr, tey bëgg nañoo waxtaanee li nga xamante ni moom mooy góomu Sénégal, li met Sénégal yi. Ñenn ñi ne état bi dafa bëgg a dëfal ndaw ñi ba tax mu tëj université yi, tijji làmb ji ngir bëgg nit ñi fo. Ban gis-gis nga ci am ak ban jàngat nga ci am? Danañ waxtaanee li xew ci dëkk bi, mais ndax Lac de Guiers Siteu mën na koo daan? Lii tamit question la. Borom xam-xam nga te baatin li la ci Yàlla may bëri na. Dañu lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Sëñ Mbaye Sarr, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokki MPROD TV.
Bismillah, auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Tawil lana umrana, sahhil lana badanan wa hab lana rusda wa tawfiya lahu. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki MPROD, mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, maa ngi nuyu ñëpp. Maa ngi lay nuyu, Alaaji Dégg, di la ziar, di nuyu bu baax Médoune, tey ñaan suñu borom defal ñu jàmm, di am mbégte bu baax ci jataay bi nga xam ne ànd nañ ko ak yéen saa su ne, muy jataayub xam-xam. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar.
Sëñ Mbaye Sarr, sa maam sëñ Mbaye Sarr mu mag ma lañ la tuddee, sa waajur di xalifaam. Tey boo xoolee sëñ Touba, ku ko masaan tudd rek da nga tudd sëñ Mbaye Sarr ak fa ñu jaar. Mais bi nga ñëwee ci yoon woowee nga tegu, nekk ci tool yi, samp fi daara, di liggéeyal Yàlla suñu borom. Am ñu ne sa xalima moo gën a barkeel, ñii ne sëñ Mbaye Sarr kurusam moo gën a barkeel. Am na ñu ne sëñ Mbaye Sarr di la xool nga koy xool muy seet di tomb ci suuf si di la wax moo gën a leer. Am na ñu ne seet bi ngay sëgg ci ndox mi di xool moo gën a leer. Sénégal léegi ñu ngi lay bàkk ci mën a seet, te bëgg naa nga ñëw ci wàllum seet en tant que doomi soxna, waaye en tant que sëtub sëñ Mbaye Sarr, mën nañu sax sëtub sëñ Touba, ndax sëñ Mbaye Sarr ak sëñ Touba lenn lañu.
Waa, xam nga, wàllu seet mooy wàllu ñaan Yàlla. Tawat jum mën a doon ci kaw suuf, kum mën a doon ci kaw suuf, faaw bala ñu ko ñaanal dañ koy seetal. Ab docteur boo fa demee, la muy njëkk a def mooy teg la appareil bi, xool li la dal mu mën koo faj. Ab sëriñ nag su mënta seet, mënta listixaar, mënta ñaan. Seet nag, li tax mu baax lool cib sëriñ mooy dafa am xeeti tawat yoo xam dafa nekk ci nit, moo xam muy rab, moo xam muy set, moo xam ak ñàkk, moo xam lu mu mënti doon. Seet mooy génne loolee. Seet nag, dégg, dama la ca mën a xamal ne la dafay génne rawxaan woo xamee ne dana tax fi nga toog nga mën a toog ñaanal nit, yebal loola mu dem faj aajoom. Biddiwu nit it mooy tax boo ko xamee nga xam nit ki lan mooy biddiwoom, nit ki lan mooy saraxam. Bu boobaa rek soo ko ñaanalee, suñ borom mën na koo def. Wàllu seet nag, képp kuñ ko mas a defal, lañ la wax boo doxee ab diir da nga ko gis. Loolu moom tawféex lañ ci am. Seetit yor nañ ci loo xam ne képp kuñ ko defal ba àdduna tukki, lañ la wax da nga ko gis. Seet nag, ci lenn lañ ko gën a soxlaa, mooy kuy liggéey wala kuy xëccoo wala kuy dugg ci mbir. Mépp mbir moo xamee ne dégg nit a ngi ciy dugg te seetu ko rek, lépp lu ko ci dal na xam ne suñ boroom digaloon na ko ne ko mbir mu mën a doon bala nga cee dugg nañ la ko saytul ba nga xam ne lii lu baax la. Bokk na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax digal na ab jullit di listixaar am mbiri boppam ngir mën a xam ci lim jublu ak ci lim romb lan lay doon. Kon képp koo xam ne rek bëgg ngaa xam dara ci sa mbir, boo jokkoo ak ñun des na la ko leeral, incha allahu rabbi.
Boo xoolee nit ñi, ay gàllankoor bokk na ci li yàq seen dund. Nit day nekk ci yoon, ñu tibb tànkam yàq ko. Nit nekk ci yoon, ñu liggéey ko yàq ko. Mais léegi sénégalais li ñu xewal bokk na ci catu nit. Da ngay sol lu rafet, nit ki mu leer ko ne làmmiñam baaxul, mu tiim la naan la li nga sol rafet na, ni nga jongamaa, ba nga jaare fa perte réseau, wala nga jaare fa tëx, wala nga jaare fa ñàkk la nga yoroon. Nga ne ma yor naa càngat boo xamante ni sunguf la, boo ko compee laal ko ci sa dund, nit mëntu laa catu, te day dindi mboolem cat bu mu fekkoon sa yaram. Cat nag lu mat a ragal la.
Waa, xam nga cat, gone yu bari dañ koo foyee, waaye cat moo gën a doy waar ak njabar. Cat day tax lépp loo dugg ci àddina, bu ko nit ñi yëgee mu yàqu. Cat, yonent bi nee na dana fekk ba ci nit ba ci biir bàmmeel, nit dana faatu, cat fekk ko fa sonal ko. Cat it, yonent bi nee na bu xaaj bu ak njab bu mboolem jullit yi suñ nekkee ñetti xaaj, ñaari xaaj bi wala xaaj bu njëkk bi cata leen rey. Cat nag dafa nekk loo xam ne nit ñi dañ koo foyee, waaye cat moo gën a dangereux dégg. Cangatug cat nag, am na lu ñu lay jox loo xam ne buñ ko booleeg làmmiñu bëy jox la ko nga jëfandikoo ko, nit dootu la catu. Am na lu ñu lay jox loo xam ne Fanweeri dégg sump lay àndal wala 100 dégg sump. Leneen la ñuy boole jox la ko, kenn dootu la catu. Am na ci boo xam ne nag buñ la ko joxee moom dégg cat noppi naa noppi na laa rayati. Bu cat nekkee ci yow dana deñ, bu fekkul cat jàpp la it cat dootu la gaare. Kon képp koo xam ne cat daf laa sonal, boo jokkoo ak nun sun borom dana faj sa aajo incha allahu rabbi.
Serigne Mbaye Sarr, tey ñu bëri poftan dañ koy romb rek di ko séen nii, te dégg naa poftan njariñ ci nekk kenn xamul lu mu toll. Am na secret booy liggéey ci poftan. Secret boobu tey bëggoon naa nga am loo ci cof leeral ko askan wi. Borom xam-xam nga, li ëpp ci secret boo ko waxee sa mbokki sëriñ si pirate ko, ndax ba ngeen nekkee ci daara ji di jàngi am na ñoo xamante ni nanguñu woon a jàngi. Mais ñëwal ñu tuuti ci njariñal poftan ci lenn loo ci liggéey.
Waa xam nga poftan dafa bëri ay yoon. Poftan dana dox ci yoonu dindi liggéey. Tey dégg. Bu fekkoon dañoo laa liggéey, loolu dama leen koy may. Bu fekkoon dañu laa liggéey, nga jël doomu poftan, wut ñeenti doomu poftan, dëgg benn bi mu toj, nga dëgg beneen mu toj, dëgg beneen toj ba muy ñeent, bépp liggéey bu nekk ci yow day dañ. Xanaa xamoo dégg poftan, buñ la bindalee xobu poftan yi li muy àndal, nga sangoo ko 14 jours, barkeb Serigne Touba boo ko sangoo am ay millions. Billaahi wallahi taalaahi. Sangat gii ñu yor ci poftan, buñ ko bindee nga sangoo ko 14 jours, barkeb alquranul xarim, boo ko sangoowee da nga dal ci ab kuu. Boo demoon ba tëju ba ñëpp jaaxle ci yow, suñ la ko joxee di nga am xaalis. Cangatu alal dëgg gu gaaw muy cangatuk aajo, buñ la bindalee liñ la bindal ci xobu poftan, mu ànd ak xobu poftan ñu jox la, barkeb Serigne Saliou boo ko sangoowee leer na Serigne Mbaye Sarr di nga am xaalis. 14 jours yu mat yi nga am xaalis. Bu fekkee dañ laa liggéey, liñ lay bindal ci xobu poftan, boo ko sangoowee liggéey bu nekk ci yow dañ. Poftan ñu bari ci wàllu toj liggéey lañ koy jaarale, waaye dafay dox ci wàllu alal. Fi mu ne poftan am na waxtu woo xam ne boo demee di ko dagg doo ko fa fekk, doo fekk ren ba. Am na waxtu woo xam ne boo fa demee boo ko daggee la nga ci bëgg da nga ko am. Kon képp koo xamee ne rek bëgg na loolee ci wàllu secret poftan, su jokkoo ak ñun ñu defal ko incha allahu rabbi.
Sëriñ bi, tey bëgg naa ñu waxtaanee lenn loo xamante ni tey li nga ci liggéey bëri na, résultat yi bëri na. Su ma ko jot gi mayoon mën naa yëkkati sama téléphone liiral la lu tolloog juróom-ñeenti vocal yoo xamante ni kenn ku nekk ci ñoom ginnaaw Yàlla jëkkëram wanoon na ko ginnaawam, yaa tax jëkkëram bëggaat ko. Am na ci koo xamante ni demoon na sax ba jëkkëram libéré woon ko ba mu ñibbi ba dàq ko. Keroog bi nga ko liggéeyalee nopp ci la ko jëkkër ci joxaat bopp. Lii ay preuve la yoo xamante ni mënoon naay teg ay audio ba suba. Kon nopp yow jàpp naa ne gisuma ko la ko dàq ci sëriñ si, boole góor ak jigéen.
Nopp moom sunu ndimbal la. Jàmm bu ne am na la ko Yàlla dimbalee, waaye noob suñu ndimbal la. Dégg diggante ñaari way dencante yi, yor nañ ci nopp goo xam ne lem lay àndal. Boo ko liggéeyee ba jox ko nit, dara mëntu leen tàqale ci kaw suuf. Am na lu ñuy liggéey loo xam ne it maanaam liñ naan tayu tocc, maanaam tocc garab googu ñu naan tocc tàgg mi, boo ko amee ba boole kook moom li muy àndal ñu jox la ko, nga diw ko sa kanam sëy ak sa soxna wala nga diw ko sa kanam sëy ak sa borom kër. Dégg xanaa xamoo sëy boobu du yàqu. Te fu ngeen jëm yéenay ànd, du ngeen tàqali ko. Même sa borom kër bu demoon ci keneen du man, maanaam la muy yëg ci yow du ko yëg ci keneen. Xanaa xamoo dégg am na nopp goo xam ne bu fekkee da nga bëgg soxna di ko ñaani ay bokkam bañ, buñ la ko joxee ba jëfan ba defal la ko ba noppi, nga jël ko tuul ko ci taatu tefes guy tooy, ñu jël leen li teg ko ci aliwee xànjar, dagg xaatim, dugal seeni tur, sikkar ko semaine bis bis ba delsi, ndaw si foo jaar mu topp la. Dégg noo bokk fas buñ ko joxee nit ba mu takk ko ci buntu néeg bii, tari faatiha, tudd turam ñetti yoon, ni ko di wuy si ma, feeg ñëwul xelam du dal. Dafa am noob, am wooj, am tasxiir, yooyu yëpp duñ koy jaawale.
Kon bokkul.
Bokkunu. Noob mooy ki nga bëgg soxna ñu bañ. Noob mooy sa digganteeg sa soxna wala sa digganteeg sa borom kër nga bëgg ngeen am juboo. Loolu mooy noob. Bu fekkee not nag mooy koo xam ne daf laa woon ginnaaw nga bëgg mu ñëwaat. Loolu mën nañ koo wooyee ak noteel. Noteel googu nag dafay ànd ak wooj. Dama ne la digg ki nekk ba Amérique, mu nekk ba Allemagne, ngeen di bëggante, loo ko wax du ko def, loo ko digal du ko ba, loo ko tere du ko ba. Dégg li ma lay jox, soo ko takkee sa buntu néeg bii, loo ko wax dana ko def, loo ko tere dana ko ba.
Daf koy bàyyi te da nga ko waxee noonee la koy defee.
Noonee la koy defee. Te teguma ko ci lenn lu dul alxuraan. Nopp gi gën a doy waar nag, su ma ko defee dégg. Nit jëfandikoo ko ci kanamam sëy ak soxnaam, dootuñu tàqali ko.
Da koy raxas.
Moo tax képp ku ma koy def, ku ma koy jox, dama naan la ngal la nag ma dimbale, bul caaxaan.
Fi muy yenn ko la koy raxasee daal di sëy.
Maanaam bu ko xasee def, sëñ bi, maanaam fu mu ko jaarloo fa lay jaar dégg. Maanaam xaj bu gis ndawal, lu muy def? Tàggali ko ak sagoom. Barkeb Serigne Mbaye Sarr, su ma la ko joxee, bu ko diwee ci kanamam, raxas ko, sëy ak moom, dootu ko ba, incha Allah.
Ay ci numéro téléphone Serigne Mbaye Sarr mi ngi noonu affiché. Mbokk yi, jëmm ji nag maamam lañ ko tuddee. Maamam moo àndoon nag Cheikh Ahmadou Bamba. Maami sëñ Mbaye Sarr bokkoon na ci mag ña gënoon gëm sëñ Touba ca seexi sëñ Touba ya. Yaakaar naa li wa taxoon sëñ bi yebal ko njaareem, mu des njaareem di fa dimbali jaami yàlla yi. Mais ba tey sëñ bi, gis nañ la des fois ci àll bi ngay doxantu. Des fois nga yëkkati garabu daqaar, man la lii nga ne ma daqaar ni ma ciy liggéeyee bayre, noonu laa ciy fajee ku rab jàpp wala ku jinne jàpp. Rab ak jinne actuellement, surtout Ndakaaru, bëri na ñoo xamante ni amoon nañ départ, mais rab moo leen gaare.
Waa dégg, rab lu doy waar te nit ñaa ngi koy foyee. Rab dana tax nit ki bu amee soxna, soo demee ba war a jëflante ak moom, du yëg ci moom bànneexub sëy. Dana tax nit ki di gaaw a jote boppam, ñu jàpp ne dañ koo takk xala, fekk rab moo ko ko def. Jigéen dana sëy ba màggat, du yëg bànneexub sëy. La koy waral mooy rab. Jigéen ñi dana nekk ci kër, rafet lool, am xaalis, waaye kenn du ko bëgg, wala ngoro gum nekk mu yàqu. Rab da koy def. Rab it dafay waral nit ki di faral di gént di sëy. Dafay waral nit ki lépp luñ ko dig duñ ko ko jox, lépp lum yaakaar mu tas. Rab nag dafa am ñaari yoon. Rab bi nga xam dafay waral nit ki di daanu di kiriis, di waral nit ki di daanu ay rab. Loolu ay mën naa nekk ay rab, waaye mën naa rab, mën naa rax seytaane. Am na ci rab yoo xam nag dafay def nit ki muy gént di sëy, di gént it di jaxasoo kilifa gu mag, wala mu nekk koo xam dafay gaaw a daanu. Yooyu yëpp rab da koy def. Waaye dégg, lépp lu jëm ci wàllu rab, boo ñëwee ñu fajal la ko. Mbirum jinne nag, su weesoo li nga xam ne mooy gën a dangereux, mooy jinne joo xam ne jinne ju bon la. Jinne ju bon dana solu nit ba du mën ci boppam dara. Xanaa xamoo doomu aadama bi moo rëyal jinne, waaye jinne sunu borom subhaanahu wa taala gëm nañ ne doomu aadama ko gën a màgg. Waaye doomu aadama lépp lu mu tegut bët da koy rëyal ba mu rëy. Waaye dafa tey fii jamono toll, soo yaatal ci mbirum jinne danañ jàpp ne da ngay woote woo ay jinne, waaye jinne moom nekkul lu ñu yéem te duñ ci waxtaanee. Waaye képp koo xam ne jinne ak rab jàpp na la, dégg, buñ la joxee cuuraay lu seytaane lii nga suuroo ko, dana denc ci yow ba set wicc.
Ndax ki nekk fii bëgg a tukki, déposé ci ambassade yi, ñu rejeté ko, tubaab bi lànk ne du ko may visa, ndax yow mën ngaa fexe fexe ba ñu may ko visa?
Passeport yaa ngi nii, dañ koy fanaanoo. Lu mat juróom-ñaari passeport joxe nañ ko. Jox ma benn passeport. Am na benn passeport bu nekk nii, lii ci passeport yi la bokk. Passeport yi dañ koy fanaanoo. Buñ ko fanaanoo, jox la liñ lay jox. Suufus aéroport nga koy booleel wala suufu sport. Dégg, yor naa càngat goo xam ne yàlla seer na ne boo ko sangoowee, dëkk boo bëgg a dem, dem fa. Boo bëggee dem Canada, wutal suufus Canada. Boo bëggee dem Amérique, wutal suufus Amérique. Soo ko indee, li ma lay jox, barkeb Sëñ Mbay Saar, su ma la ko joxee, foo dem ñu may la visa.
Ay ci numéro téléphone sëriñ bi kon mi ngi noonu, képp ku ci woote rek di nga ko jot. Sëñ bi, ñu waxtaanee néew kàttan. Góor ñu bëri léegi mëntuñoo bégal jigéen ba mu bég. Luy problème bi?
Waa dégg, mbirum néew kàttan nag dafa bëri ay façon. Am na ñoo xam ne da leen a dab. Am na ñoo xam ne it foog gu ñuy fo ci seen sàkkara moo ko waral. Waaye dégg, néew kàttan, nit ki bu fekkee fa mu nekk amul ndawal nagu góor wiñ koy jox, dañ koy wutal ak fas mu takk ko. Fas googu yàlla dogal na ku ko takk amul benn gàllankoor te doo tële. Dégg, am na secret kàttan boo xam ne buñ la ko joxee nga di ko diw sa sàkkara, maanaam doo tële mukk. Dégg, wàllum kàttan yor naa ci yoon woo xam ne buñ ko bindee boole ko ak ñam mi nga togg ko, doo tële ba àdduna tukki.
Ñambi ji.
Waaw, maanaam ñun yoruñu kàttan goo xam ne dañ koy jox nit mu war a jaxasoog soxna si naan ko ginnaaw tàkkusaan dem man dara, bu subaa du man dara. Ñun liñ lay jox boo ko jëfandikoo doo tële ba yelaw mi din. Mën ngaa dem ba am 100 at di ngénte. Te loolu secret mag la. Te secret bii ma lay wax, ki ma ko jox, bi ma koy jox dane ma boo ma joxul nangam du ma la ko jox ci alal.
Te ki ma ko jox ba fii may waxee yow am na 70 at di ngénte. Am caatam xam naa ko, sama xarit la. Moo ma jox secret bi. Képp ku ñëw ma jox la ko nag, doo tële mukk, incha Allahu rabbi.
Sëriñ bi, ñu dugg fenn foo xamante ni actuellement fa la réew mi toll. Tey boo xoolee politique tax na ñu bëri di ŋàññante, di saagante. Des fois ñaari nit bokk kër sax duñ bokk fuñ far, bañante ba mel ne sax ay noon. Dégg naa benn annonce ñu ne le 17 dafa am marche boobu day am, te marche boobee ñenn ñi jàpp nañ ne mën naa jur jéye ci Sénégal, ñenn ñi déedéet du jur jéye, ay ndaw la yu am lu leen métti di ko dox te am nañ ci droit. Ban jàngat nga ci am en tant que citoyen?
Waaw, xam nga dégg nit sañ na am lu ko metti mu di ko jooytu ak fu mu ko mënta jooytoo, waaye nag xeex dee su ko woote, ndax coow ñaari bu jubee rek kenn xamul fan la coow li di yem. Waaye nag ndaw yi réew mi sëñ dégg neexul ba neexul, waaye dañoo sonn nag, ma wax ko te Yàlla tax. Ñaata nit ñoo dem faatu ci gaal gi, lu leen tax a dem? Réew mu metti jël askan wi war Sénégal dafay mel ne kuñ fal ba yaakaar la rek la tax ñu fal la, dafay mel ne yaakaar yi dafay tas. Dégg nag nañ waxante dëgg te Yàlla rek tax. Réew mi metti na lool. Bu fekkoon ne réew mi ñu yor alal ñu ngi dimbali ñu ko yorut, bu boobaa réew mi du metti. Waaye gars yi jal bu Yàlla jal la ñuy dolli, waaye duñ fekk mukk sonn ñu di la dimbali. Nit ñi dimbaleekuñ, dimbaleetuñ kenn te Yàlla tax. Nit ñi nag damaa jàpp ne Ousmane Sonko moo tax ñuy marche. Ousmane Sonko nag man li ma gëm mooy lii Yàlla dogal ci moom, ndaw ñi ñoo ànd ak moom. Waaye président Macky Sall kenn waxul ne liggéeyut, waaye nit ñi dañuy àgg foo xam ne bu ñu demee ba xiif, dem ba mar, dem ba sonn, taqalikook yow rek moo leen di gënal. Te fi mu ne fii jamono ji toll lépp a seer dégg. Courant bi seer na, dund gi seer na, transport bi seer na, gasoil bi seer na. Te léegi ñoom duñ ko yëg, parce que askan wi ñoo leen fal. Askan wi bu ñu la falee dañoo bëgg li metti woon ñu woyofal ko. Tey te li ma jaax réew mi ñëpp a ngi bëgg jël réew mi, waaye ñi ci ëpp dañuy sonn waaye duñ ko jël dégg. Te boo fi ñëwaatee dinaa limal ñoo xam ne duñ jël réew mi. Bu ma doon ñoom nag ñu bàyyi li ñuy def. Waaye nag ndaw yi nga xam ne ñooy marche nañ dal te xam ne liñ bëgg des na ko saafara. Nañ toog te dal te xam ne liñ bëgg danañ ko saafara dégg. Président Macky Sall ñoo ngi koy ñaan, donte yërmande ji am na ci moom, waaye na ko dolli, ndax yërmande ji lu mu ko gën di dolli rek jaam ñi danañ dem ba jublu ko. Waaye fi ne dafay mel ne jaam ñi dañ ko won ginnaaw, te bis bu dollee yërmande ci nit ñi rek jaam ñi bëgg ko. Waaye marche boobu daal dégg suñ demee ba mënta ñàkk, maa ngi ñaan ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dogal ñu nekk ci réew mi nañ def ay sarax dégg. Na kenn ku ne togg boolu soom bi nga sarxe ko. Waaw.
Jaaykat yu bëri jaralatuñ ñi ci marché bi ne luy problème bi. Da nga gis ku dem Chine wala Japon jënd ay bagages mu rafet loolu, mais nga ñëw exposé ko mais kenn du jënd. Te pourtant gis naa ñoo xamante ni Sandaga gii la ñuy jëndee bagage di ko jaayaat te luñ teg day dox. Problème bi lan la ci jaaykat yi?
Am na ñoo xam nag duñ ñaan lu dégg. Am na ñoo xam barab ba ñuy wàcce bagage it dañ koo léemuwut. Xanaa xamoo dégg am na loo xam ne bu ma la ko defalee ci boppu tan. Suul fa ngay jaayee. Bu ku jaayut nga jaay. Ku jaay nga jaay, ku jaayut nga jaay, te boo wàccee wàccaale dara. Xanaa xamoo dégg bari na ñuy dem tukki di wuti bagage. Bagage yu bon la ñuy dajeel. Moo tax boo amee galaaj gu wér nag ñu jox la ko ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, boo demee loo bëgg da nga ko am. Wàllu nag fii jamono toll nit ñi dañu ñoo ngi jaay, waaye nit ñi am na ñoom amuñu luñ jënd ndax yoruñu dara, luñ lekk sax amuñu ko. Waaye bayrab njaay bu wér boo ko yoree dégg loo jaay mu jar, ku la xool sax dana jënd sam njaay far force.
Ana téere poset bi nga daan joxe muy téere cosaan, ñenn ñi naan ko téere poos.
Téere baa ngi fi. Téere bi moo ngi fi. Xam nga man sama kalpe bii moom du ma tàqalikoog moom. Nit ñi nag dañoo dem ba woyofal wàllu kalpe. Mag ñi li tax suñu borom mayoon leen wërsëg, dañ daan yor kalpe ndax day yokk wërsëg. Kalpe dana tax lépp loo ci def dana barkeel. Li ma lay jox nag boo ko defee ci téere bi, ci kalpe bi, lépp lu fi ñëw su demeet lu ko raw dana ñëwaat te doo ñàkk alal. Képp koo xam ne sikk sàkk na ko nag na ñëw ma jox ko ko seet.
Serigne Mbaye Sarr, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre, waaye bala ngaa tàggatoo nga cof dara ci combat Siteu Lac de Guiers bii nga xamante ni ñi ngi ci jëm ak Eumeu Sène tamit. Gis nañ ne benn instant bataille bi moo ko gagné woon, mais finalement Tapha Tine mujjee na ko daan.
Waa xam nga dégg.
Combat boobu sax am na loo ci waxoon. Ba waxoon ne Tapha Tine mooy daan.
Xam nga wàllu làmb dama waxoon ne dama cee bàyyee wax.
Ndax combat Balla Gaye Modou Lo bi dama koo seet, wax nit ñi ñëpp ne biddiwu Modou Lo moo gën a fenk. Waaye dafa am sama benn taalibe bu ma woo ne ma: "Sëñ bi, koo xam ne loo bëgg ñu defal la ko, sëñ bi, sarax ñu rek bàyyee wax ci làmb ji." Waaye daal maa ngi ñaan làmb ji nga xam ne sunu borom dogal na ñu di ko tëgg, man lenn rek laay ñaan, mooy yal na Yàlla di def jàmm ci làmb ji. Ndax dégg pola moo xam ne jërul tuur bakkan, jërul xeex, jërul xuloo, te làmb ji saa su jeexee rek xuloo am wala xeex, te xam ne ñoom ñëpp benn lañ. Waaye man daal ci gàttal dégg wàllu làmb moom bàyyi naa cee wax. Li tax ma bàyyi cee wax it mooy li ma ñor mooy aajoy jaam ñi may ñaanloo muy faju moo ma ñor. Waaye amaana képp kuy bëre boo ñëwee ci man ñaanloo ma ñaanal la. Ndax fii may wax ak yow cëb xalwatu laa génn, cëb xalwatu laa nekkoon. Sun borom dogal na tey jii suba laa génn. Yàlla dogal na it sunu borom xamal na ma loo xam ne su ma toogoon fii di ko wax nit ñi duñ ko gëm. Waaye nag comme way weddi yi dañoo bari, man ma téye sama gëm te seereel ko Yàlla. Waaye wàllu xalwatu moom dégg dafa nekk loo xam ne ñu bari dañ ma koy duggloo, waaye néew na ku ma ko duggloo te bis ba del si wut aajoom faji wut. Xalwat nag du ma ko defal gone, dama ko du defal gone. Ku ma koy defal mooy kuy xëccoo am réew, wala nga nekk nit koo xam ne dafa am loo bëgg lu la jafe lool, ma door koo def. Gis nga wàllu noob yi am na ñu ciy def xalwatu, man sax duma ko ci def. Noob doyumam ngont, wàllum ubbiku doyumam ngont, waaye ku bëgg alal ju bari moom laay duggal xalwatu. Dégg képp ku ma duggal xalwatu ba jox la sama càngat gii, kenn mun laa tee am alal. Dégg dama ne képp ku suñ borom dimbali mu jokkoog man, aajom dana faju. Waaye képp ku dégganti wut ak man, sa aajo daan na ta faju, incha allahu rabbi.
Ay ci mbokk yi, dégg ngeen Serigne Mbaye Sarr, waxtaan wu am solo yu mu waxtaan, mu nekk waxtaan wu am solo, nekk waxtaan wu am njariñ. Ñu doon ko seq, doon leeral yi nga xamante ni jot naa xew ci semaine bi. Li fi jotoon a ruus, yaakaar naa loolee la woon. Am na loo xamante ni ci semaine bii di ñëw la. Dégg ngeen lim ci leeral ak yi mu ci junj. Serigne Mbaye Sarr di sëtub Serigne Mbaye Sarr moom Cheikh Ahmadou Bamba ca Njaareem. Mbokki ni ma daa nga doon affiché, képp ku ci woote rek di nga jot Serigne bi. Yéen ñi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri xam-xam, yàlla na ngeen bëri jàmm, yàlla na ngeen bëri tawféex, yàlla na ngeen bëri xaalis, yàlla ngeen gën a mucc ci darajay Muhammad Rasulullah.